Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki daara ji, bu ko defee comme niñ ko waxee ci audio boobu jiitu rek, suñu tomb waxtaan tey day jëm ci jaar jaar yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye it waxtaan yu jëkk yi nga xam ne fas nañ ko yéene amal yépp ci jaar-jaar yonent boobu day gën a joy jëm ci ak gane jamonoom, li ko dale ci ak gane jamonoom ba bañ koy yónni, muy 40 at, xew-xew ya fa xew. Yooyu mooy gën a fes ci xëy na suñu waxtaan yu njëkk. Bu ko defee tey nag fi ñu fas yéene tàmbalee mooy moom mooy kan ak gane jamonoom. Bu ko defee yonent bi bu ñuy wax mooy kan ci gàttal, ndax comme niñ ko xamee waxtaanu WhatsApp moom du mën a gudd lool, xam naa ay vocal yu gàtt rek. Dañuy wax ne moom mooy Muhammad ibni Abdillah ibni Abdil Muttalib, way juróom wu jigéen di Aminatu bintu Wahbin, way juróom wu góor di Abdullah ibni Abdil Muttalib. Kon loolu ci gàttal mooy kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy Muhammad doomi Abdullah, Abdullahi doomi Abdul Muttalib, waaye di Muhammad doomi Aminatu, Aminatu doomi Wahab. Bu ko defee aw askanam nag moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi ko boroom xam-xam yi gëstoo, ci gëstu gi ñu ko doon gëstu daa jur mu nekk ñetti xaaj, ñu xaaj ko ñetti xaaj. Daa tax biñ ko gëstoo ba pare dañoo gis ne ñetti xaaj la def. Xaaj bu njëkk bi di xaaj boo xam ne boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ne nii ñu ko tegglante noonu wér na, nii ñu ko waxe noonu la, muy xaaj bi nga xam ne moo dale ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ca Adnaan. Waaye it mu am xaaj boo xam ne boroom xam-xam yi dañ cee wuute, am ñu ci wax, am ñu ci noppi, am ñu ne noonu la, am ñu ne du noonu. Waaye am xaaj boo xam ne xaaj boobu nag, boobu nga xam ne dañ cee wute, mooy li ko dale ci Adnaan ba ca Ibrahim, yonent yàlla Ibrahim alayhi salaam. Waaye mu am beneen xaaju ñetteel boo xam ne boroom xam-xam yi sikki sàkkawuñ ci ne am na ci mbir yu wérut, maanaam am na ñuñ ci dugal te duñu ca, wala mu am ñuñ ci génn te ñu bokk ca. Xaaj boobu nag mooy li ko dale ci yonent yàlla Ibrahim ba ca yonent yàlla Aadama. Kon loolu day wane ne xaaj bi ci gën a wér daal, bi ci wér mooy bu njëkk bi, li ko dale ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ca Adnaan. Loolu nag bu ñu ko bëggee lim xëy na jaar ci jaar gu gaaw ngir xamle aw askanam, dañuy wax ne kon moom mooy Muhammad doomi Abdullah, Abdullahi doomi Abdul Muttalib. Abdul Muttalib moomu ñu doon ko wax Shaybatu. Abdul Muttalib di doomi Hashim. Hashim turam mu ngi nekkoon Amru. Amru moomu di Hashim di doomi Abdu Manaaf, te Abdu Manaaf moomu tuddoon Almughiratu. Abdu Manaaf moomu nag ku ñuy wax Qusay moo ko jur. Qusay moomu tuddoon Zeyd. Zeyd moomu di Qusay nag ku ñuy wax Kilaab moo ko jur. Kilaab ku ñuy wax Murra moo ko jur. Murra ku ñuy wax Kaab moo ko jur. Kaab Lu ay moo ko jur. Lu ay Xaalib moo ko jur. Xaalib Fihr moo ko jur. Te Fihr moomu moom lañ dàkkantale Quraysin. Quraysh gi ngeen di dégg mu di ab dëkk, comme ni nga xamee ne léeg-léeg ab dëkk gàddu turu nit, fekk cosaan la mooy nit kooka moo ko sanc wala am na lu mu ca doon bañ jox ko ko. Kon Quraysh gi ñuy dégg Màkka, giru Quraysh ci moom moomu lañ ko dàkkantale. Moom Fihr moomu nag nga xam ne moom lañ dàkkantale Quraysh, ku ñuy wax Malik moo ko jur. Malik Nadir moo ko jur, te Nadir moom mu ngi tudd Qays.
Waaye Nadir moomu di Qays, ku ñuy wax Kinaana moo ko jur. Kinaana Xuzayma moo ko jur. Xuzayma Mudrika moo ko jur. Mudrika moomu nag aw turam di Amir. Moom Mudrika moomu di Amir, ku ñuy wax Ilyas moo ko jur. Ilyas Mudar moo ko jur. Mudar Nizar moo ko jur. Nizar Maadin moo ko jur. Maadin Adnaan. Kon foofu mooy xaaj bu njëkk bi, maanaam li ko dale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ca Adnaan. Loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne bu ngeen di lim samay maam ba yegg si ci Adnaan na ngeen taxaw. Kon loolu daa gën a weral ne xaaj bu njëkk boobu moom lu wer la. Xaajab ñaareel bi nag mooy xaaj bi nga xam ne ñenn ñi ñeme nañ cee wax, ñeneen ñi ci boroom xam-xam yi dañ koo bàyyi noonu. Mooy xaaj bi tàmbalee ci Adnaan ba ca Ibrahim. Xëy na du jar ñu ciy ñëw ndax day gudd. Ak xaajub ñetteel bi di li ko dale ci Ibrahim ba ca Aadama. Waaye daal ñu jàngate ci ne kon yonent bi askan wi mu bokk, booy xool li ci ëpp génnut Màkka, ndax ñii ñu tudd ñëpp xëy na mën naa am buñ demee ba ci gën a xoot ci waxtaan yi dinañ gis ne saxaaba yu mag yi ci maam yi nga xam ne génnut Adnaan dinañ ci daje ak yonent bi ci ak bokk. Ñi ci gën a bari danañ ci daje ak yonent bi ci ak bokk, doon ay mbokkam. Nga xam ne booy lim seeni maam dana am saxaaba boo xam ne wala saxaaba yu bari yoo xam ne booy lim seeni maam danañ daje ak yonent bi ci ak bokk ci yenn ci maam yi nga xam ne tudd naa ko fi. Bu ko defee itam tur yooyu mu tudd Serigne Touba andi na ko ci ab téereem bu ñuy wax wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbihi. Kon xam naa dama yemale audio bu njëkk bi foofu, daal di dellusi ci beneen audio incha allah.